Bismillah yakfini أقدار يا الله سفي بقاء به لي فيك يا الله. بسم الله يكفيني الأقدار يا الله سفي بقاء به لي فيك يا الله.
Aouzu billahi mina sheytaan rajim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Wa kullu man xadamani aw zaara fa najjihi waxfir lahu aw zaara. Mbokk yi, taalibe yi ñuy seetaan, ñi ngi am mbégte. Daayira Tazawudu Subaan ci njiital Serigne Boubacar Diop ñooy amal seen ziar bu mag bi ñuy amal at mu nekk ci kanamu ki fi nekkal Serigne Touba. Ren mu dëppoog dimanche 16 janvier 2022, ñu di ko amale ci kanamu Cheikh Mouhamadul Mountakha, yàlla na fi yàgg lool te wér. Bi ñu xëyee nag, jàng nañ ñetti kaamil alxuraan. Kaamil bu njëkk bi jagleel nañ ko Serigne Touba Xaadimu Rasul. Ñaareelu kaamil bi ñu jagleel ko Serigne Saliou Mbacké radiyallahu taala anhu. Ñetteelu kaamil bi nag ñu ñaanal ci Cheikh Mouhamadul Mountakha ngir mu yàgg fi lool te wér. Niñ ko maanaam di defee at mu nekk nag, te mooy jëfe ndigalu Sëñ Tuba radiyallahu anhu, ndax sëriñ bi moo ñu digal ñuy àddiyal sunu sëriñ di ko ziyaare, ndax dafa wax ni: zurman tuhibbu in shatat bika daaru wa xaala min dunihi sahlun wa awhaaru laa yamna annaka buhdun min ziyaratihi innal muhibba liman yahwaahu zawaaru. Loolu di ay bind yoo xam ni sëriñ bi wax na ci lu baree baree bari ngir njariñ yoo xamante ni ak ndigal loo xamante ni joxe na ko ci ziar. Moo tax Tazawudu Subaan ñoom tamit di dëggal ndigalu Sëñ Tuba loolu. Moo tax ren di 26e édition ci kanamu Cheikh Mouhamadul Mountakha, ñu fas yéene bàyyi ko fii ci Thiès dem Touba. Suñu demee nag ziar barabu Sëñ Tuba bi, buñ fa jógee ziar barabu doomam yu tedd yi, waaye ziar barabu maam Cheikh Ibrahima Fall. Suñ fa jógee nag dinañ ziar barabu Aynu Rahmati bi nga xamante ni moom la ñu jagleel ziar bi ren, te sëriñ bi bind ci ay bind yu yaatu yoo xamante ni lépp di ay njariñ ak i tawfiix ak texe goo xam ni sëriñ bi ñaan na ko ci barab boobu di Aynu Rahmati. Bokk na ci lim wax ni: asqaytana xayra miyaahin yartawi saaribuha wa xayra fawzin yaxtawi. Loolu di ay bind yoo xam ni sëriñ bi ak i tawfiix yoo xam ne defal nañ ko ci ndox moom di Aynu Rahmati, nga xam ni sëriñ bi ci boppam moom moo ko tàmbaleel ci loxo mu tedd ba. Bi mu gasee ba am xasab, mu woo Cheikh Ibrahima Sarr Ndiagne ne ko: Ibrahima, dabal ma ndox mi. Bi ndox mi maanaam ballee, ci la sëriñ bi bind ñaari xasida ngir sant ci Yàlla subhaanahu wa taala. Kon mu mel ni ginnaaw buñ bàyyi ko foofu nag dem résidence Cheikhul Khadim, buñ fa bàyyi ko dinañ fas yéene def maanaam doxu seen Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, tàmbalee ko résidence Cheikhul Khadim jëm Daarul Minan. Suñu àggee Daarul Minan nag jébbale suñu àddiya ci Cheikh Mouhamadul Mountakha. Su ko defee loolu nag ñu ngi koy ànd ak sunu sëriñ, sëriñ Cheikh Thioro Mbacké. Mu mel ni maanaam membre yëpp teew nañ, soxna yi teew nañ, góor yàlla yi teew nañ ak tout tànk yi, suñu waajur yi tamit ñoom tamit di suñu ginnaaw ci liggéey bi. Mu mel ni am nañ pëste bu am solo boo xamante ni liggéey bi maanaam am na ko ren ci ziar bi nga xamante ni mooy si 26e édition. Bu ko defee ñi ngi fii ci Thiès, fas yéene départ waxtu 8 heures, suñu àggee Touba nag mën a wéyal ziar bi. Kon mbokk yi, ñi ngi ànd ak yéen ci liggéey bi. Su ko defee bépp commission boo xamante ni yoroon na ab pàcc ci liggéey bi, dinañ ko dénk sunu micro ngir mu leeral ñu liñ ko doon liggéeyloo ci ziar bi, naka la ko taxawee. Du ñàkk tamit ay réaction yoo xamante dafay bàyyikoo ci ñi nga xamante ni ay dëkkandoo lañ ñëw ci maanaam seetaan si, ñu laaj leen naka lañ gisee ziar bi. Waaye membre yi tamit dinañ waxtaan ak ñoom, ñoom tamit ñu wax seen yëg-yëg ci ziar bi nga xamante ni moo dëppook tey jii di dimanche 26 16 janvier 2022, dëppook 26e édition ziar daayira Tazawudu Subaan ci kanamu Cheikh Mouhamadul Mountakha. Kon mbokk yi, ñu ànd ak yéen ci liggéey bi.
يا من له الأمر يا من لا شريك له وسيم مالك فيك يا الله.
Jërë ngeen jëf mbokki taalibe yi, jërëjëf mbokk yi nga xam ne yéen bàyyi xel nga xam ne mooy ziar Tazawudu Subaan 2022. Ni ko commission bi soxlaa, ñu mel ni ñi ngi ci waajal li nga xam ne mooy ziar bi, nekk ci départ bi. Ñu taxaw ak yenn ci soxna yi nga xam ne lenn ci seenu njaboot danoo bokk ci mbooloo mi. Mu mel ne ay waajur lan, waaye tamit ay dëkkandoo ñëw di fas yéene gunge mbokki taalibe yi ci ziar bi. Soxna si, ñu ngi lay nuyu.
Salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, di leen Ziar di leen baalu àq, di leen baal àq. Man la Soxna Ami Baal.
Mu mel ni Soxna Ami Baal da ngaa bokk ci ñi nga xam ne ay ancien membre Tazawudu Subaan, waaye tamit seen njaboot nekk ci waajal ziar bi. Nan ngeen dundee li nga xam ne mooy waajtaayu ziar bi?
Xanaa nag wax dëgg Yàlla dund kii waajal ko waajal bu mucc ayib, waajal leen ko ci colin wi ak ci waajal gi ak ci addiye ji ak ci dem ci jàmm ñëw ci jàmm ci barke Seydina Muhammad.
Yéen waajur yi nan ngeen dundee li nga xam ne mooy ziar bi?
Wax dëgg Yàlla ziar bi moom bu jubsee dañ ciy kontaan trop wax dëgg Yàlla, ndax xale yi wax dëgg Yàlla boo fi bëggee bàyyi benn xale yëpp benn xale rek day indi problème. Te ñun njaboot yëpp dañuy bëgg sunu waa kër yëpp buñ bokkee daayira di dem daayira. Ñun buñ sañoon ñun ñuy taxaw sax ñun waajur yi dañuy dem, waaye nag buñ yabalee gon xale yi rek ñun daal di mën a des ginnaaw, loolu rek la woon.
Kàddu gu mujj gi lu muy doon?
Xanaa ngeen bu ngeen demee rek bu leen ñu fàtte ci ñaan ci barke Seydina Muhammad. Lu ñëpp lu ngeen fa ñaan rek Yàlla na ko sunu borom nangu ci barke Seydina Muhammad.
Jërëjëf. Mel ni Soxna Ami Baal bu waxee waxaale na mbooleem waajur yi nga xam ne kenn ku ne gis na seen jotaay ci bis bi, gis nañ seen taxawaay ci li nga xam ne mooy waajal ndongo yi ngir ñu dem li nga xam ne mooy ziar bi. Kon ñu ànd ak yéen rek ci ziar Tazawudu Subaan 2022.
Waaw, jërë ngeen jëf mbokk yi ñuy seetaan. Kon mu mel ni ñi ngi ak Serigne Cheikh Dieng Pastef, moom nag moom moo jiite commission sécurité ci biir daayira Tazawudu Subaan. Sëñ Cheikh, mu mel ni am na liggéey bu am solo boo xamante ni liggéey ngeen ñi ko, liggéey ngeen ko ci ziar bi. Ñu bàyyi la rek nga tënk ko ci maanaam tënkin woo xam ne day leer ngir mbokk yi mën koo xam. Bisimilah Serigne Cheikh.
Salaamaaleykum wa rahmatulah, ñoo ngi ziar bu baax te jégalu. Waaw, moom ziar moom niñ ko waajale ci anam yëpp rek lañ ko kiiyee waajale, maanaam ci wàllu sécurité bi. Boo leen gisee gis sànq ay waa police ci wàllu sécurité pour ñu taxaw mbooloo mi ci duggin wi ngir mën leen a sàmm ci wàllu oto yi ak jakarta yi bañ kenn ku ne mën a kii. Loolu li noonu la ñuy ànd ak ñoom ba ci APS bi ñu wàññeeku, ñu continuer bu ñuy ñibbi siyaat ñu jël suñu foofu indiwaat ñu ba fii. Ci loolu it ngir sàmm kaaraange mbooloo mi yóbbaale nañ ay médecins yoo xam ne nii ci loolu la ñuy yëngu, wàllu kër docteur la ñuy yëngu. Loolu li ko sabab mooy képp koo xam ne da nga ànd ak mbooloo mi dem, soo amee lenn loo xam ne daa feeñ ci lu jëm ci wàllu wéradi, ñooñu mën laa taxawu ba lépp taw féexe. Loolu it la ñuy wuti ay éléments yoo xam ne ñu ngi ci biir oto yi, kenn ku ne lépp loo aajowoo wala loo soxlawoo ñoom nga koy wax ñu taxawu la ba loolee mën a jàppandi. Maanaam daal commission bi daal nekk fi lu dul jéem a sàmm kaaraange mbooloo mi ci dem bi ak ñëw bi. Bépp anam nag boo xalaat rek ci wàllu sécurité mbooloo mi waajal na ko ngir maanaam mbooloo mi mën a dem ci jàmm ñëw ci jàmm ci anam yu mat sell. Ni daal mooy li nga xam ne commission bi taxaw na ko ngir waaj na ko ngir taxaw ziar bi ñu jëm. Ñu ngi jéglu baax a baax nag, jërë ngeen jëf.
وجدتك اليوم يا رحمن مرتجيا فوزي بما زدت في دنياك يا الله. أنت رحيم الذي أرجو برحمته ألا ألاقي درا منك يا الله.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñi ngi taxaw koo xamante ni ñëpp xam nañ ko, muy kilifa ci dëkk bi, waaye di kilifa ci mbooloo mi di Tazawudu Subaan. Mu mel ni at yi ñuy ziar yëpp day ñëw ànd ak ñun, rawatina jamono yi nga xamante ni Cheikh Saliou Mbacké radiyallahu anhu mi ngi fi, at mu nekk moo ñu daan yóbbul. Loolu bàyyiwu ko ba suñu jëm Yàlla tey jii muy imam Serigne Aliou Diouf, di koo xamante ni maanaam ku ko tudd xelip dem Serigne Saliou Mbacké. Mu mel ni imaam Serigne Yàlla comme na nga ko daan defee rek, Yàlla dogal na nga defewaat ko noonu. Ban yan kàddu ngay mën a sànni ci ziar bi nga xam ne moom la ñu war a dem ci Sëñ Mountakha?
Gannaaw bu ñu leen nuyoo, di jëkk ci kàddu yi ma sant Yàlla, sant Sëñ Saliou, di ñaan Yàlla yokk ay leeram te Yàlla taas ci barkeem, di ñaan mbooloo mi itam Yàlla aar leen, sàmm leen, jëme leen kanam. Wax dëgg Yàlla ak cant am na ci baax, ndax bañ koy tàmbali boobu te tolluwul nii. Gërëm gu ko sëñ bi gërëm nag ci Yàlla ko Sëñ Saliou, loolu moo waral waxtu ne dañ ci yokk ñi nga xam ne ci biir tam wax di yokk. Ñaan Yàlla mu yàgg lool rek ci barke Sëñ Tuubaa, ñu dem ak jàmm ñëw ak jàmm, yàgg fekk Sëñ Muntaxa Mbàkke mu yàggal yeggal ko fi leel, eggal ab liggéeyam. Muy taalibe xëy ñoo pas-pas lañu, ñoo wëllëre lañu, ndax booy ma yóbbu Sëñ Saaliw ak léegi amul diir, waaye sëppuñ ci dara. Waxtu seen pas-pas day ci day yokk, seen jàpp ci may itam day yokk. Duñ def leen lu ma yëgul, duñ ma def luñ ma tàgguwul. Yàlla na yàgg lool, jërëjëf.
Salaamaaleykum.
Maa ngi leen nuyu yéen ñëpp di leen ziar, di ñaan lii ngeen di ko def ay ati at, yàlla na ngeen koy def ba seeni sët di ko def. Te nii ñi ngeen ko àndee nii déwén na ngeen ko àndee noonu. Te ñi nga xam ne dañoo amoon yéene dem te demuñu, yàlla dogal ñu toog nañ, yàlla na yàlla dimbali ba déwén ñu def joxe ko nii, ànde ko nii dem siyaare di dellusiwaat. Yàlla na ngeen dem ci jàmm, dem ci jàmm, dellusi ci jàmm. Barkeb Sëriñ Touba mi tax ngeen di liggéey ca kaw ca kanam rek, daayira bii ca kaw ca kanam rek, barke Sëriñ Touba.
Kon ñu ngi commission transport ak base, sëñ Baydo, mu mel ni léegi nga tënkal ñu rek liggéey bi nga xamante ni moom ngeen def ci ziar bi ci wàllu transport bi.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi siyaar mbokki taalibe yi bu baax a baax a baax, di ñaanal Sëriñ Mouhamadul Muntaxa yàlla na fi yàgg te ànd ak wér. Di ñaanal jëwriñu mbooloo mi sëñ Boubacar Diop, yàlla yàggal taxawaayam, guddal fanam ba lépp lu mu yéenee liggéey Sëñ Tuubaa suñ borom mottali ko. Su ko defee commission transport ak base fi nga xamante ni moo fi la toll ci wàllu liggéey bi ci ziar bi. Su ko defee ut nañ lu toll juróomi biis ak juróom benn oto yu ndaw. Oto yëpp nag teel na noo ñëw. Su ko defee benn bi moom moo fanaani démb, moom moo yóbbu waa benn. Su ko defee ñoo ngi fas yéene dem ziar rek, di ñaanal yàlla na sëñ Touba nangul ci barke borom Touba, defal ñu tawfeex. Jërë ngeen jëf.
ملك يميني وخل بسول يا مليكي بلا حساب بجود منك يا الله. حدث سري يا قدوس مرتديا عني وعن كردي ردار يا الله. أنا سلام الذي سلمت كل يوم غيوب نفسي بيتي منك يا الله. أنا سلام الذي سلمت كل يوم غيوب نفسي بتي منك يا الله. يا مؤمن في جنة بدور ما كدار وابي الأمنا في الدارين يا الله. وبالمهيمن حبي سرائك ما حبيت سرا إلى الجنات يا الله. أنت العزيز الذي أبغي بعزته عزا يخلد لي تكريم يا الله. أجبتني إنك الجبار دون لقم كل العدا بالذي نترت يا الله. أجبتني إنك الجبار دون لقم كل العدا بالذي نترت يا الله. كفيتني كل ذي كبر بلا كلاف يا متكبر الكل يا الله.
Jërë ngeen jëf mbokk yi ñuy seetaan di topp ziyaaru daayira Tazawudu Subaan dimanche 16 janvier 2022 di 26e édition ziar daayira Tazawudu Subaan, ñu koy amale ci kanam Cheikh Mouhamadul Mountakha. Ñi ngi ak jëwrin mbooloo mi Serigne Boubacar Diop. Mu mel ni liggéey bi atum yàlla ñi ngi ko doon nas ba tey ñu war koo jébal borom te mooy Cheikh Mountakha. Kon jëwrin dañ lay jébal kàddu gi nga yëkkati ko ci kanamu mbokki taalibe yi seetaan ngir maanaam wax tolluwaayu liggéey bi ak membre yi nga xam ne yëpp ñëw nañu wuyu si ci woote bi nga xamante ni moom mooy ziaru daayira Tazawudu Subaan ci kanamu sëñ Mountakha. Kon sëñ Boubacar, bismillah.
Aouzu billahi min ashaitan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina walana muhammadin wa ala alihi wa ashabihi xadim wa sallama taslima. Asalaamualeykum Wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ginnaaw nuyoo bi it noo ngi leen di siyaar, leen ndokkeel ci bis màgg bi di bisub lislaam. Waaye ñuy ñaan ci barke Borom Tuubaa Xaadim Rasul, Seex Ahmadul Muntaxa, yàlla na ko fi Yàlla yàggal lool te ma ànd ak wér. Ni ko si Ousmane waxee rek, tey day bis boo xam ni daayira Tasawudu Shubaan da ci siyaasi ku tedd ki muy sëñ Muntaxa, fas ku yéene jébal liggéey bi. Liggéey bi it daf ci am pàcc boo xam ne nii dañ ko tudde addiya, waaye dafa toll liggéey buñ ko tasee, alxuraan da cee bokk, xasida da cee bokk, dimbale da cee bokk, lu baree bari ba muy fukki mbir. Addiya ji nga xam ne nag moom la mbokki taalibe yi ànd fas ku yéene jébal sëriñ bi, mel na ni fa membre Tasawudu Shubaan nekk defan ko si yitte ba lum la fekkeel bàyyi nga ko ñëw teew, muy ñi nekk Thiès, ñi nekk Dakar, ñi nekk Kayar ak yi nekk ci yeneen i barab yoo xam ne nii fasantikoo na. Waaw, ñooñu ñëpp nag biñ maasee ñëw ci dëkk bu tedd bii, yéene ji nga xam ne Tasawudu Shubaan am na ko ren te moo di Serigne Saliou Mbacke Tasawudu Shubaan, yàlla na Yàlla dolli leeru Serigne Saliou te taas ci barkeem. Siyaare biñ ko njëkk a defal mbokki taalibe yi lañ jotoon na am ci àddiya dafa tolloon ci 10,001. Mu bari woon ci ñun lool, waaye sëñ bi taabal ci barke ba ren Tasawudu Shubaan am 32 at, ñu wàññi 30 enveloppe ak ñaar bu nekk ñu def ci 10,001. Loolu soo ko xaymaa ci àddiya da lay jox 1 760 000. Waaye nag ci farlu mbokki taalibe yi ñun nan yokk àddiya ji. Yokk yi fi mu tàmbalee mooy kenn ku nekk nga yëkkati 28 dërëm muy arafi Touba, ñu yokke ko liggéey bi, yokke ko àddee ji. Loolu it mën a guma tënkagun fi ñu ci toll nii, waaye yaakaar naa fii ak 2 waxtu wala 3 mbokki taalibe yi seenu farlu danañ ko fulaat ba mu weesu fi ko nit ñëpp fooge woon. Te loolu mooy àddee ji dina jóge ci 1 760 000 yi, dinañ am yéene yóbbu ko ba 3 millions bu soobee Yàlla. Te 3 millions yooyu yëpp dafay tàmbalee ci liggéey bu bees bu ñu yokkaat ci tawfiix Sëriñ Tuubaa ji, mooy kenn ku nekk soo matalati sa àddiya ba noppi nga tàmbali yokk bi. Yokk bi nag mooy 28. Soo mën koo joxe, joxel ko say waajur, joxel ko sa njaboot, joxel ko sa soppe. Yaakaar naa ni si Ousmane su fekkee am na lu bees ren ci siyaar bi, mooy liggéey boobu ci mbokki taalibe, mooy di yokk àddiya ji saa su nekk. Li ci des nag ñi ngi sant mbokki taalibe yi di leen gërëm bu baax a baax. Liggéey bi sell na, rafet na, ànd na ak pësteef. Ñi ngi ñaan kii liggéeyal muy Serigne Touba Xaadim Rasul, yàlla leen fay lu kaw seen njot. Jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf mbokk yi seetaan. Mu mel ni ñi ngi ak Serigne Modou Sow mi nga xamante ni moom moo yor finance su daayira bi. Sëñ Modou, mu mel ni liggéey ngeen liggéey bu ama am solo ci catégorie yëpp, ndax mel ni daayira bi dafa séddale ko ci ay catégorie, ni mu amee góor noonu la amee jigéen, am ay tuttànk, am ay soxna. Ku ci nekk rek maanaam fin lay natal ci wàllu joxe bi bokkul, waaye am na xarañte gu am solo goo xamante ni ren wane ngeen ko ci ba liggéey bi mel na lépp coordonné nañ ko ba niñ koy faral di waxee rek mooy li ci des mooy jébal ko moom mooy Cheikh Mouhamadul Mountakha. Ana yan leeral nga ñu mën a indil ci maanaam liggéey commission finance ci at mii nga xamante ni moom mooy 20 30 ati daayira Tazawudu ak ñaar, waaye ren na ziar bi nga xamante ni moom mooy tëj at mi.
Jërëjëf sëñ Ousmane, ñu ngi santaat Serigne Touba bu baax ci dajale gim ñu dajale fii ci dëkk bu sell bi di Touba ngir waajal bisam bi nga xamante ni moom la mbooloo mi di def at mu jot, muy ziar Serigne bi. Mbooloo mi nag comme ni nga ko xamee rek, jëmmi ziar bi muy def daja am lu ci ëpp solo muy addiya. Addiya jooju itam Yàlla dogal na ni alhamdulilah mboolem Tazawudu Subaan mi ngi ciy dox dox bu ama am solo, ngir ni xam na ne am murit moom maanaam dafa bokk ci liy màndargaal jëfam mooy nangoo joxe. Yàlla def na tawfeex ci mbooloom Tazawudu Subaan itam, lépp loo xamante ne ñi ngi koy laaj ab catégorie matal na ko avant muy ànd ak ñun dem ziar. Loolu itam niñ koy mën a séddalee mooy comme ni mbooloo mi doxee, dañ ko séddale ci ñetti pàcc.
Pàcc bu njëkk bi dafay concerné li ñuy tuddee daara Tazawudu Subaan, bi ci des itam di concerné bisu Serigne Saliou bi di Rabiu Asara Zil Xixda, waaye itam bu mujj bii ñu ne tey mooy ziar bi. Waaye comme ni mbooloo mi doxee, nga xam ni ñoom assignation annuelle nga am, bala ngaa nekk ci wàllu ziar day fekk sa assignation annuelle yooyu yëpp mat. Koo fi gis tey mu sol mbubb mu baxa ak kaalaam weex, jàppal ni membre Tazawudu Subaan la boo xamante ni matal na addiyee atam. Loolu nag li muy wane rek mooy incha allahu rabbi mbooloo mi moom am na yéene tey yóbbu ci addiye loo xamante ni mosu koo yóbbam dalee ziar ak léegi. Incha allah rabbi amuñu yéene benn yoon di desal sëriñ bi ginnaaw ci wàllu addiya. Am nañ yéene li nga xamante ni mooy fanweeri enveloppe ak ñaar yi nga xamante ni moom la ñuy mandargaale suñu addiya di ko toftale 10,001 yi njëkk a jox Serigne Saliou ren danañ ko defee noonu, waaye itam danañ ci tegaat ab lim ci addiya boo xamante ni dana sofu ci liggéey boobu ba nga xamante ni dana am solo lool ci buñ ko fas yéenee jox sëriñ bi, di ko boole nag ak xeeb, ndax sëriñ bi moom wax dëgg yàlla suñu yéene ci moom waaye suñu yéene ci liggéey bi dafa fawxa lool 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 suñu man-man ci wàllu addiya. Ndax mbooloo moo xamante ne xëy na tout tànk yi ak jigéen ñi ak mag ñu jigéen ñi dañ cee ëpp lool. Loolu rek mooy mandargaal xëy na li ñuy am yéene di ko yóbbu yenn saa yi muy am nu muy demee, waaye nañ xam ni lu ñu mus a yóbbu ci am at ren jii moo koy ëpp doole incha allah rabbi. Loolu daal ñu ngi leen koy seereel di ñaan suñu borom defal ñu tawféex ba liñ fas yéenee liggéeyal sëriñ bi ñu am ci ndamam ci barke Sëriñ Tuubaa ak ngërëmam.
Mu mel ni sëñ Modou, comme ni nga ko waxee, dafa am ci catégorie boo xam ne ay tuutànk lañ. Te tuutànk suñ ko waxee maanaam xel dem ci waajur. Ana yan kàddu ngay mën a yëkkati jëmal ko ci waajur yi nga xamante ni ñoom ñoo jàppale tuutànk yi bañ mën a maanaam matal seen addiya mën a teew ci ziar bi?
Waaw, loolu moom li ci jiitu mooy kàddu yu sant, ndax ren ji wax dëgg yàlla danañ doon am ñeewante sax nit ki ñëw yor juróomi doom wala juróom benni doom, ku ci ne ñun la kat nangam lay joxe. Xam nga bu ma jëlee exemple tout tànk yi rek ci wàllu addi yi nga xamante ni ñoom dañ na leen at mi 9000 ngeen di joxe, waaye lu mu ndaw ndaw donte at mi 9000 la, lu mu ndaw ndaw dañuy gis ni kat ñun ni ñuy liggéeyee boo demee Thiès Madina Fall dañuy gis ni dañuy dugg ci génn kër fekk fa benn kilifa mu am juróomi doom yu bokk ci mbooloo mi. Te ndeysaan loolu ni leen ko daara ji di sante dañ leen jéem seen kem lay kàttan ba matale ko noonu. Kon ak cant war na ci ñoom lool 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 lool. Waaye nag xam nañ ni sëriñ bi moom maanaam ñemewul bor, dafa amuk fay. Loolu nga xamante ni ñoo ngi koy defal seen doom yi di ko defal seen jëmm yi, ñoom ñu ngi ñaan suñu borom maanaam mu fulal leen ko ba ëllëg ñu toog ci seen piliyaan seen doom yi di leen defal lu raw loolu foofu ci barke Seexul Xadim. Ndax loolu rek moom la mbooloo mi di àndee. Waaye lii ñu gis ren ci wàllu Pastef bu xale yi doxee ci àddiya, ci wàllu maanaam mat goo xamante ni mag ñi doxee nañ ko ci àddiya, ñi ngi koy sante mbooloom Tazawudu Subaan bu baax a baax a baax, di ñaan nag suñ borom defal ñu tawfeex mu yokk, ndax mbooloo itam buy dox mënul ñàkk faaw mu am yoo xamante ni maanaam ay juyanti lay doon ngir fañ bëgg a egg ñu egg fa. Loolu nag daf cee bokk ci wàllu àddiya. Loolu itam lim ñuy dimbalee rek mooy wax naa leen ni incha allah rabbi li ñuy joxe duñu li ñuy joxe ren maanaam mooy faaxo lépp luñ mas a jox sëriñ bi ci wàllu àddiya. Loolu kon day mat sëkk ngir xamal leen ni fii ñu teg suñ tànk ci àddiya rek foofu la. Di ñaan suñ borom teel ñu ko ba mu dëgër ba nga xam ni maanaam ni ñu ko bëggee danañ ko amee noonu ci barke Cheikhul Khadim.
Jërë ngeen jëf mbokki taalibe yi, ba tey yéen a ngi àndal ak cellule communication bu Tazawudu Subaan ci li leen ko waxoon tey jii di dimanche 16 janvier 2022 ci ziar bi. Mu mel ne agsi nañ fi nga xam ne mooy Touba, waaye itam ñu taxaw ak ñi nga xam ne ñenn lan ci Tazawudu Subaan. Nga xam ne Tazawudu Subaan nañ ko leeral la woon ci commencement bi, muy mbooloo la moo xam ne li ci ëpp ñi ngi Thiès, waaye cellule bu mag di liggéey bu am solo ci biir Tazawudu Subaan danoo féete Dakar. Ñu taxaw ak ñaari mbokk taalibe yi nga xam ne tamit bokk nañ ci ñi nga xam ne ci jëwriñ ñi taxawal Tazawudu Subaan ca Dakar ci leen bokk, muy Serigne Mbacke Sarr ak Serigne Alioune Sarr. Te ko xam naa dañuy jël kàddu gi rek jox ko Serigne Alioune. Te Alioune, ginnaaw bi ñu la nuyoo tey ji ziar bi, di leen ndokkale bu baax yéen waa cellule Dakar ci taxawaay bi, ana yan kàddu mooy yi nga xam ne moom ngay barkeeloo ci ziar bi?
Waaw, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax a baax. Kaddu yi nag, ginnaaw bi nga xamee ne nuyu nañ sunu jëwriñ ji nga xam ne mooy sëriñ jëwriñ Boubacar mi nga xam ne moo jiite mbooloo mi, di ko ñaanal saa borom woyofal ko yan bi, te it lépp loo xam ne mi ngi koy sàkku ci liggéey bi saa borom defal ko ci la kaw njortam. Kaddu yi nag du lenn lu dul kaddu cant, ndax tey boo nekkee ci mbooloo ñu dem ba jamono taxaw ñu ne kat dañuy dem ci liggéey bi nga xam ne yéen a ngi ko doon def, ki ñu koy liggéeyal ñu dem di ko ziyaare ji. Loole nag dafa bokk ci li nga xam ne maanaam ci yoonu murit la bokk. Kon buñ koy def ba suñu borom defal ñu kattan ba ñu mën ko matale, li ñu war tey mooy cant.
Cant googu nag li koy fésal mooy comme ni ñu ko defee nii, mooy fexe ba doon mbooloo ñëw gis ki nga xam ne moo fi teewal sëriñ bi ngir liggéey bi nga xam ne ñu ngi ko koy defal ñu jébbal ko ko. Jébbal googu itam jubluwuñ ci lu dul sàkku ngërëmal sëriñ bi, ndax xam na ne yoon wi dafa tënkoo ci noo xam ne dafay soxla saa su nekk maanaam yeeslu, ndax ziyaar yeeslu lañ koy tuddee. Sëriñ bi ni mu ko leeralee mooy maanaam nit ki tey bu nekkee ci nit suñu borom nga di ko siyaar saa su nekk day dindi ci yow ay tipp tipp bàkkaar yoo xam ne yeesal dolli la ak pas-pas, dolli la tim pasteef ba yoon wi nga nekk saa su nekk nga gën cee maanaam am ci ak maamu daal. Kon lii ñuy def nii jubluwaay ba mooy fexe ba yeesalaat suñuy xol, jubluwaay bi itam mooy fexe ba fóotuwaat, jubluwaay bi itam mooy fexe ba liggéey bi nga xam ne sëriñ bi dénk nañu ko ñu fas na ko jëbal. Ànd koog nag comme ni nga ko waxee ñun waa cellule Dakar ñu ànd koog ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk Thiès te bokk ci mbooloo mi, nga xam ne nag jubluwaay ba mooy fexe ba doon mbooloo li nga xam ne moom lañ doon liggéeyal ku tedd ki ñu fas na koo jébbal. Kon barab bii nga xam ne yegsi nañ fa ñu ngi ñaan ni ko sëriñ bi ñaan loon ci Sarsara rek, maanaam bépp koo xam ne tey ñëw na fi saa borom defal ko ci tawfeex ba ni nga xam ne moom lañ fi wut ñu am ci lu kaw suñu njort. Loolu daal moom moo nekkoon ci kàddu yi nga xam ne moo gën nañ ko tënk. Ñu ngi tubaat di jégalu bu baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah.
Jërëjëf Serigne Aliou Sarr ci kàddu yu am solo yi nga xam ne yëkkati na ko, lépp jëm ci li nga xam ne mooy Pastef Mouride ci wàllu ziar bi, taxawaay tamit ñi nga xam ne ñooy cellule Dakar ci taxawaay bi. Serigne Mbacké, ku wax ziar di nga wax addiya, waaye tamit di nga wax ci wàllu njàngum xasida mi. Mu mel ni ngeen bokk ci ñi nga xam ne yéen a taxawal maanaam wàllu culture bi foofu ci Ndakaaru, ngeen bokk ci membre yi nga xam ne ci wàllu kuréel gi ngeen nekk. Mu mel te subaan nga waxee rek kuréel gi Thiès waaye kuréel gi Ndakaaru lépp day benn liggéey boo xamee liggéey bu àndandoo la nekk benn. Loolu lan ngeen ci mën a indil tey ci ziar bi?
Waaw sëñ Abdou, ñu ngi ziar bu baax mbokki taalib yëpp, di jéggalu bu baax ci kàddu yi ñu yëkkati yi nga xam ni Serigne Elimane mooy jëriñu liggéey bi, amaana dañ ko ciy wutu rek. Waaw, comme ni ngeen ko waxee rek, maanaam liggéey bi saa su accès ki nga xam ne moo jiite liggéey bi muy sëñ Aliou Guèye dina wax maanaam li nga xam ne mooy itinéraire bi, maanaam yoon wi nga xam moom la ñuy topp, maanaam lépp lu jëm ci côté culturel bi nan lañ ci war a taxawee. Loolu nag jot nañ ci liggéey ba am na bande annonce buñ ci def, barab bu ci nekk dafa am xasida goo xam ne tànn nañ ko fa nag. Loolu nag nañ ko tànnee ci concertation lay doon ak barab bu ci nekk, maanaam xasida ga fa yàlla maanaam ñu yëkkati ko fa ci daaj yoo xam ne daaj yu wuute la. Amaana loolu ànd nañ ko mbokk taalibe yi ak ñoom Serigne Saliou ñi nga xam tamit ci biir culturel bi la ñu nekk. Kon loolu dañ koy sant Serigne bi rek, ndax Tazawudu Subaan kenn du ko wax te woo xasida, te ziar tamit day doon pàcc bu am doole ci murid bi bëgg a àgg. Kon yëkkati xasida moom dafa doon loo xam ne farata la, te loolu nag amaana dañ koy def ci daaj yu wuute wuute wuute. Xam naa ni sëñ Saliou dinañu ko gën a mën a faram-fàcceel ci daaj yi nga xam moom lañ fay jël bu ci nekk, ndax liggéey nañ ci. Ñoom ñi nga xam ñoo ŋànk liggéey bi Thiès dinañu mën a indil ay leer lu baax a baax ci loolu sëñ Abdou.
Jërëjëf mbokk yi nga xam ne yéen ñuy bàyyi xel bu baax a baax. Mu mel ni comme ni ko sëñ Mbacke waxee rek, kon ñun ñëpp ñu ngi xaar li nga xam ne mooy xasida yi nga xam ne moom la waa culture bi waajal di ko waajalee ziar bi, nga xam ne ci daaj yi fasantikoo, ci xasida yi fasantikoo, waaye lépp jëm ci li nga xam ne mooy njariñu ziar. Kon xam naa rek ba tey dañuy ànd ak yéen rek ci wàllu culturel bi. Xam naa kenn ci mbokki taalibe di Serigne Saliou Ndoye, xam naa moom dañuy yëkkatil xasida rek ngir ñu barkeeloo ko ci li nga xam ne mooy ziar bi. Kon sëñ Saliou, bismillah.
حمدي وشكري لمن كل بسارة له ردا دون سخط هند سرسارا. حمدي وشكري لمن كل به سارا له ردا دون سخط هند سرسارا. له صناي واريد واني بلا سخات مسخاد لي من بني دايما أنصارا. لله كل لله دا أبار مكرمات منها تخنى وفي عجم من سارا. إن الذين إلى سرسار قد خسدوا زيارتي فرخ دارين أو زارا. إن الذين إلى سرسار قد خسدوا زيارتي فرخ دارين أو زارا.
إن الذين إلى سرسار قد قصدوا زيارتي فرخوا دارين أو زارا.
Jërëjëf Serigne Saliou, mu mel ni ngeen ànd ak cellule communication bu Tazawudu Subaan rek ci njiital Serigne Ousmane Fall ak mboolem waa commission bi yëpp, fas yéene ànd ak yéen ci ziar bi rek ci jotaay yi nga xam ne moo leen fas yéene amal ci kanam. Mu mel ne ñi ngi nii di dugg Touba incha allah, lépp loo xam ne jotaay la boo xam ne dafa tënk ziar bi, cellule communication di bu Tazawudu Subaan dina ko ànd ak yéen. Kon ba ci kanam incha allah.
أحببت رب العالمين مع الأمين والأمين، وانخاد ذكره الأمين لكالكلي وجسدي. ناجيت ذا العز العظيم بالهب محضر النازم، ولياك نبي عزيم وسانني عنه السدي. نبي توحيد الأحد قلبي يا رب الملتحد، ولم يكلني للأحد في سفري وبلدي. إلي غاد في سفر خل واهب بي بالسفر مستغنيا عن النفات بجنده في خلدي. لم يلهوني مباريس وفيد رب بباريس إبليس الله يباريس جند العزيز الأحد. لم يلهون من اعترت أو من لقلبي مارت، وليقود في الخيرات ربي يا ما لم يجحدي. الله كان لي بما يبخي زلالا سبيما غدا ولي قوتا بما خاد وخير رخادي. هديات الله المعين ساخت لي خير اللاعين واليوم بالله يحين من شاءه وفي خادي. مدى لي الله البشر بجاه سيد البشر وليا نوناشات لم أنه ما لم يفيدي. علمني الله العليم مما يشاء من هلو وصباخين لي بالكلوب منصرفا بصفادي. ناجيت ربي الكريم بكتب ليست تريم أنوارها وليروم أحمد خير سفدي. الله رب العالمين صلى على الهادي الأمين في الملأ المكملين عن روحنا والجسد.
Ku ne xam na ni mbooloo mii toog ci jumaa ji mooy daayira Tasawudu Shubaan, ni mu séddalikoo ci góor ak jigéen ci ay dëkk lépp sëñ may leeral na ko. Ci biir loolu it sunu Borom defal ñu tawfiixi liggéey bi ñuy liggéey sëñ Tubaa ñu def ko ci ay tomb. Bokkoon na ca yar ak ndaw, yar ak xamle gi liggéey ko sëriñ Tubaa. Bokk na ci jàngale alquraanu karim ak jàngale xasida sëñ Tubaa yi ak di ko dund. Tënkaat ci ni bu ñu dikkee siyaar barab yi dañuy yëkkati suñu addiya jébal ki fi nekk sëriñ Tubaa. Loolu nag sëriñ Saliou Mbacke la ko Tasawudu Shubaan njëkk a defal. Sëriñ Saliou Mbacke moom la sunu Borom defal ñu tawfiixi ñu njëkk ko dékk suñu loxo jébal ko suñu liggéey. Booba 10,000 la woon ak benn, waaye mel na ni 10 milliard ak benn ci jamono boobu ci ñun. Ndax ku xam di nga xam ni booba ndaw li dem wàcc kaamil moo fa nekk, ke ci ëpp xaalis wàcce kaamil lay dem maanaam fanweeri dërëm. Su góorgóorloo ba góorgóorlu mooy ñun ña fa xaw a nekk mag ñu jox la 120, muy 600 moo nekkoon li ëpp doole ci li ngay am. Ñu dajale suñuy juróom suñu ñetti dërëm ba mu nekk 10,001, ñu ñëw jébal ko Serigne Saliou mu ñaanal ñu. Mbooloo mi nag dox ab diir am benn yëg-yëg, mooy lii ñu Serigne Saliou Mbacké ñaanal, nañ fexe ba Tasawudu Shubaan at yu mu am ñu wàññi enveloppe bi toll noonu def ca lu toll li njëkk a jox Serigne Saliou. Ma ñëw ci at mi ren la Tasawudu Shubaan am 32 at. Jërë ngeen jëf, wàññi ngeen fanweeri enveloppe ak ñaar bu nekk def ngeen ci 10,001. Jërë ngeen jëf, dajale ngeen ci àddiya 1 760 000. Waaye dañoo waxoon ni àddiya yi ren lay tàmbalee yokku. Nan lay yokkoo? Ñu ni kenn ku nekk na ngay joxe 28 dërëm muy arafi Tuuba nga yokke ko sa àddiya. Waaye ci biir loolu nag mën nga koo joxe, joxeel ko say ñaari waajur, joxeel ko say tuut tànk, joxeel ko say soppe. Yokk boobu nag su xasee ba tàmbali rek amatul fu mu yem. Waaye ñu ni woon 1 760 000 yooyu nañ tàmbale yokk bi ci 28 yóbbu ko ba 3 millions. Addiya ji jóge 1 760 000 dem 3 millions. Ma waxoon ni damay bàyyi bañ agsi fii ci jumaa ji, ci barabu ku tedd kii nga xam ni wa ardahu ijaal arda risqin wa amaanin wa rahmatin wa saatin kulla awaan. Kulla awaan tey ci la bokk. Waxtu woo fa duggee rek, saa boo toogee rek, boo amee sa aajo ñaanal. Fii lañ toogoon am lu ñu doon ñaan Serigne Touba mu dimbali ñu, fii lañ toogaat tey. Kenn ku ne boo yéenelee nit ak ku man di doon 3 millions nga joxeel ko ko, lu yomb suñu borom la. Nañ ko ñaan rek. Te barab bii day ku ne xam na ni fii la Sëñ Tuubaa doon waxee waxam ji siiw ja, ad'uuka an taj'alahu daara tuqaa wal ilmi wa diini wa daara lirtiqaa. Fii la woon. Te loolu lépp am na nag, mooy indi daara kaamil ji bi Sëñ Tuubaa di wax daan wa maskani salim min al fujjaari wam nun alal ahli bi maa in jaari. Fii la woon, ab àll bu lëndëm këriis, muy ñaan sunu borom defal ma tawfiix joo xam ne nii dëkk bi foo taxaw da ngay am ndox noo ko soobe te kenn du la fayeeku. Agsi nañ ci. Kon nag Sëñ Tuubaa waxoon na ni sunu borom yaa digle ni ñaan leen ma, yaa waxit ni inni qaribun ujibu daawata daayi. Mu daal di koy wax nag kon fa haa ana adhuka, ma fas yéene ñaan. Kon ñu fas ko yéene ñaan rek. Sëriñ Saliou Mbacke mii nee na sunu borom tab la bu jeexalul dara te doyewul ko dara lu dul koo ñaan rek. Kon nag ñi ngi ñaan ci barke Serigne Touba, yàlla sunu borom guddal seen fan, yàlla leen sunu borom wéeral, kàttanal leen ba lépp lu ngeen yéene ngir liggéey ko Serigne Touba ngeen def ko du kawe njort. Kon ñu wéyal liggéey bi. Jërë ngeen jëf mbokki taalibe yi, comme ni ñu ko waxee woon rek, tey jii di dimanche 16 janvier 2022 ci ziar Tazawudu Subaan bi nga xam ne moom lay amal. Mu mel ni ni ñu ko waxee woon tey suba ba léegi ñu ngi woon ci déroulé li nga xam ne mooy ziar bi. Ñu agsi fi nga xam ne mooy jumaa ji, ñu gis image yi nga xam ne wax dëgg yàlla Tazawudu Subaan def na ma fi ci ziar bërëb yi, ziar tamit bërëbu sëriñ bi. Waaye ñu taxaw ak kenn ci ñi nga xam ne ñoo ŋànk liggéeyu jumaa ji di Muqaddimatul Xidma, ki nga xam ne mooy sëriñ Ablaye Diop. Ginnaaw bi ñu ko fekkee mu mel ni Tazawudu Subaan saa su ne li mu baaxoo ci ziaram, buy waajal ziar dina ñëw def commission boo xam ne danay ñëw gisee ñi nga xam ne ñoo yor wàllu liggéeyu jumaa ji ngir li nga xam ne mooy ndigal li nga xam ne moom lañ joxe fii jumaa ji. Tazawudu Subaan fas yéene dëppoo ak sart yooyu. Kon sëriñ Ablaye, ñu ngi lay nuyu bu baax di lay ziar.
Ok, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyu mbooleem ñi ñuy seetaan, di jiital ci nuyoo bi nag Cheikh Mouhamadul Mountakha, alxalifatul am li tarixatil muridiya, hafizahullahu wa raahu, ak mboolem njabootum Cheikhul Khadim gi yëpp. Waaye itam di yëkkati kaddu nuyoo ak ziar di ko jagleel jëwriñ yi Tasawudu Subaan bu Touba Thiès, nga xam ne tey ñoo teew ci barab bu sell bi ngir def si seen ziar niñ ko baaxoo def at mu ne. Su ma juumul lu yàgg la, bu dul 26e édition wala jege na ko 26e édition. Kon loolu mel na ne lu yàgg la, loo xam ne ñu ngi koy tànki jéego yi ñu yëkkati di ko jëme ci barab bu sell bii di ziar si Cheikhul Khadim. Te loolu Cheikhul Khadim daf cee wax lu am solo. Waaw, ba mu nekkee Sarsara, ña fa daan ñëw di jógee muy gànnaar, ñi daan jógee ci fii Bawal ak yëpp dem di ko fa fekk, daf daan wax ne ku ko fa fekk ziar ko, tàggoo nga ak ay bàkkaar àddina ak alaxira. Inna allazina ila Sarsara qad qasadu ziyarati faaraqu daarayni aw zaara. Kon loolu di lu am solo loo xam ne mën nañ koo joyal ci mbir mii. Kon mel na ne la sëñ bi digee woon ca ziyaarub gànnaar ba, loola itam mboolem ñi nga xam ne dañ koy fekk si fii di ko ziyaar si, loolee danañ ko am na ko ñooña amee woon. Kon ñi ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di leen gërëm.
Sëñ Ablaye, xam naa kàddu gu du gudd, dañuy laaj maanaam ban yóbbal nga mën a jox ñun ñi nga xam ne kat Ñun ñoo ziar si woon li nga xam ne mooy jumaa ji, ziar si bërëb bi, ziar si sëñ Muntaxa. Ban kàddu gi yóbbal lan war a yóbbuloo ci ginnaaw ziar bi?
Waaw, kaddu gi yóbbal gi moom mooy kaddu gi Cheikh Mouhamadul Mountakha di soññee taalibe yi jamono ju ne, mooy ñu yokk taxawaay bi, yokk pas-pas bi, te xam ne yoon wi nii rek la, nii la ko sëriñ bi nekkee woon ak mag ña, nii tam la ko ndaw ñi fas yéene nekkee ak moom. Ci mbooleem sumb yi nga xamante ni moom la sumb jëme ko ci yoon wi, jëme ko ci lislaam, ñu fas yéene koo ànd ak moom. Te bu ko defee itam ziar bi itam ni ngeen ko baaxoo defee at mu jot, ngeen ñëw ci jumaa ji ziar, waaye ngeen tànn benn barab boo xam ne barabu historique bu am taarix la ci yoonu murit, rawatina ci dëkk bu sell bii di Touba. Ngeen gis histoire barab boobu, gëstu ko, teg ko ci ay loxo ñooñu ne loola na doon seen patrimoine. Loolu moom mooy yëbbal bi moom, loola na doon seen patrimoine boo xam ne jamono ju nekk na bokk ci seeni xam-xam yi nga xam ne moom la ñuy maîtriser. Ndax nag ni ma koy faral di waxe, ñun waruñoo jëgg, ab murit warta jéggaani dara, lépp sëriñ bi am na ko. Barab yu sell yi nga xam ne moom la nit ñi di dagg ay kilomètres di fa dem di seeti ay njëriñ, lu toll noonu sëriñ bi fàggu na ko fii. Kon nag ren ji nga xam ne da ngeen tànn barab bi ñuy wax Aynu Rahmati, di barab bu sell boo xam ne am na histoire, xam naa du ma ci guddal, gëstu yi matale na ko. Gëstu yooyee nañ fexe ba mboolem membre yi nga xam ne ñoo nekk ci daayira bi ñu xam Aynu, bu ëllëgee ñu xam feneen, ñu xam feneen, bu yàggee mboolem barab yi nga xamante ni mooy barab yi sell yi nga xamante ni sëriñ bi am na ko te yoonu murid yittewoo ko, bu boobaa dañ ko xam. Bu ko defee nag ñu yokk suñu pas-pas nag ci yoon wi, ci liggéey, ci jaamu Yàlla, ci xool loo xamante ni topp ci gannaaw Cheikh Mouhamadul Mountakha, ci li nga xam ne day tax yoonu murid am développement, tege ci xam-xam ak yar ak teggin. Loolu kenn du ko jàngal Tazawudu Subaan ña nga ca. Loolu daal mooy kaddu yi nga xamante ni moom laay soññe sama bopp, di ko soññee mbooleem taalib yi nga xamante ni ñu ngi ci daayira Tazawudu Subaan.
Jërëjëf sëñ Ablaye, mu mel ni kaddu yi am na solo, yóbbal bi ñu jox tamit dégg nañ ko te dinañ ko jëfee. Ci ndi turu mboolem Tazawudu Subaan tamit ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di jaarale sunu sant ci Muxaddamatul Xidma gi yëpp, di la yóbbante ak ci cant ci ñoom. Jërëjëf ci turu sëñ Bokar Diop, turu waa communication yëpp ñu ngi lay sant, di ñaan liggéey bi ngeen liggéeyal sëriñ bi Yàlla na leen ci dëppoo ngërëmal sëriñ bi, barke Cheikh Ahmadul Khadim. Jërë ngeen jëf.
يا خالق الخلق رغم أبدا بالبسر والسفي والرضوان يا الله. يا بارئ الخلق خذ لنا فدون وخذ لي الأجر للجنات يا الله. أنت المصور خلق للنبي بسارا وسورا ليادو المكر يا الله. حبتني كل ذنب قد أتيت به لسان سكريا يا غفار يا الله. هذا لي ربيع داعي بلا سبب مني عمدتك يا غفار يا الله. واتني من كاسو لن فاخ مسألتي فلا تسل يا وهاب يا الله. لغوت أزمان لك يا من له أموري وقوت لي رزقا يا رزاق يا الله. فتاتني كل باب كنت فاتحه لأوليائك يا فتاه يا الله. علمتني الخيبات يا زدت منتبها أنت العليم الذي علمت يا الله. عبد يا خابد الأسواء والسرفت لغير نحوياك الأقدار يا الله. بسان يا باسط الأعمال لي بريدا فاذكر مباستتي دارين يا الله. بسان يا باسط الأعمال.
فاذكر مباستتي دارين يا الله هواد يا خافض الأعداء لي وما دو لخير نحوي بخفض منك يا الله. رفعت يا رافع دارين مرتبتي بلا انخفاض بفضل منك يا الله. رفعت يا رافع دارين مرتبتي بلا انخفاض بفضل منك يا الله. رفعت يا رافع دارين مرتبتي بلا انخفاض بفضل منك يا الله. أنت المعيز الذي لا زلت عزته حلا معزا واحد من فيك يا الله. أنت المزل الذي زلال عزته الإنس والجن والشيطان يا الله.
Jërë ngeen jëf mbokk yi ñuy topp ci ziar bu mag bi di daayira Tasawudu Subaan di amal. Mu mel ni ñi ngi fii ci Aynu Rahmati. Aynu Rahmati di barab bi nga xamante ni ren moom lañ jagleel ziar bi ngir barkeelu ci ndox mu tedd bi nga xam ne sëriñ bi radiyallahu taala moo ko tàmbale woon te Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ àggaleel ko ko ci ndigalam, mu wax ci ñaanam yu rëy yooyu nga xamante ni ñaan na ko. Mu mel ni ñi ngi ak sunu waajur soxna Maam Dieng, moom féetee ci daayira àllarba bi. Soxna Maam Dieng, kon dañoo bëggoon a xam maanaam lan mooy sa yëg-yëg ci ziar bi nga xamante ni maanaam ñi ngi koy amal tey ci kanamu Cheikh Mamadou Mountakha te ñu nekk fii ci Aynu Rahmati.
Waaw, asalaamaaleykum mbokki julli di mbokki taaliba yi, ñoo ngi leen di ziyaar, di leen baalu àq, tey ñaan Yàlla suñu borom jéggal ñu, di ñaanal suñu jawriñ Sëriñ Boubacar Diop, Yàlla yàggal ko fi lool tam ànd ak wér. Di ñaan ziyaar bi Yàlla na doon ziyaar bi gën ci suñu ziyaar yi. Ñaanal Sëriñ Mountakha, Yàlla yàggal ko fi lool tam ànd ak wér. Ziyaar bi moom gis nañ ci suñu bopp, macha Allah. At mu nekk rek lii lañ ko nii lañ koy defee. At mu nekk rek dañuy jël benn barab doxal fa ziyaar. Ren nag ñu ngi ko doxale fii ci dëkk barab bu sell bi di Aynu Rahmati. Yal nañ ko yàggatee ay ati at barki Seexul Xaddim. Jërë ngeen jëf.
Mu mel ni suñu tollee fii ci liggéey bi nga xam ni mel na ni murit bu ne day xente woo jël àddiyam indil ko sëriñam, ndax loolu ndigalu Sëriñ Tuubaa la. Waaye rawatina ren liggéey bu am solo bi nga xam ne daara bi defaat na ko te ñu feeñal ko léegi ci yokk jumaa ji, mooy biñ ñëwee addi yi ñu waroon a jox sëñ bi dañ wax ne nañ ko ful. La nga gis ni ci mbooloo mi taxawee, loolu tamit lan nga ci mën a wax?
Waaw, addiya ji macha Allah, ndaxte dañ ko commencé woon ci Serigne Saliou Mbacke, di ko def 10,001 Serigne Saliou Mbacke. At mu nañu di ko ful ba ci Serigne Mountakha, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Ren ji ful nañ ko ba mu nekk 32 enveloppe. At yi daayira bi am dolli nañ ko addiya ji, motti nañ ko ba mu nekk 3 millions. Yàlla nañ ko yàgg man ci barke Serigne Touba.
Waaw, jërë ngeen jëf. Kon ñi ngi ba tey ak suñu waajur yi nga xam ne ñoom ñoo féete ci daayira àllarba bi, di ñoo xam ñu am solo lañ ci liggéey bi, jàmm doon ci ay jàmbaar lool. At mu nekk ñu koy ànd ak ñoom, ren ñu àndaat ko ak ñoom ci kanam Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Mu mel ni kiñ ciy jox kàddu gi mooy Soxna Ndiaye ta, moom bokk ci daayira àllarba. Soxna Ndiaye ta, gis nga ni liggéey bi maanaam tàmbalee biñ jógee Thiès ak fiñ jot a jaar, rawatina addi ji nga xamante ni gis nga position bi ci mbokki taalibe yi def, waaye rawatina barab bii ñu nekk muy Aynu Rahmati. Ban yëg-yëg ngeen am ci ziyaaru ren bi?
Salaamaaleykum wa rahmatulahi wa barakatu. Dañuy sant Yàlla bu wér, di julli ci Seydina Mouhamed, di wax jërëjëfe Serigne Touba. Jaroo lakk maam Cheikh Ibrahima Fall, jaaraama maam Jaara. Di ñaanal jëwrin Boubacar Diop ak mbooloo mépp. Liggéey bi nu bëgg a liggéeyal Serigne Touba, yàlla na ko sunu borom yeggale. Ndax ziyaar bi at mu jot nga ni bii ziyaar mustam, waaye yaakaar naa ziyaaru ren bii amagul. Ndax at mu ne rek nga ni bii ziyaar musta am, kon yëg-yëg bi nu ci yëg am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Ndax sunu jëwrin ji naxuñu de, ndax fi mu nuy indi nit yor na ay milliards te mënoo fee dugg.
Kon bu nu jëwrin àndee ak moom ñu bëgg a liggéeyal Serigne Touba, dañuy sant Yàlla bu wér a wér a wér a wér, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Ba nu jógee kees ba nëga ni tubaarkàlla ñëw nañu Aynu Raxmati bu sell fii nga xam ne ku ne bëgg naa ñëw Touba te egsi wu Aynu Raxmati. Ñu siyaar barab yu tedd yi, barab yu sell yi, di am mbégte moo xam ne mbégte mi am na fu mu tàmbale waaye amul fu mu yem. Di ñaan ci Yàlla borom jaam ñi, Yàlla na nu àddee yomb ne mu yombe maam Cheikh Anta borom Gaawaan. Lépp lu nu bëgg a liggéeyal Serigne Touba, Yàlla na ko sa borom yeggale ci barke Ahmadul Khadim. Di bég, sunu xol sedd na, sunu xel dal na. Jiite ngeen nu, naxu leen nu, waru leen nu, lekku leen sunu lenn, xanaa ñu ànd liggéeyal Serigne Touba. Kon cant gi dañ leen di sant yéen waa Tazawudu Subaan, ndax foo taxaw ni daayira Subaan laa bokk rek dinañ la teg foo xam ni xam nga ni am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Waaye dañ koy sant suñu jàmbaar ja Serigne Saliou Mbacké, di ñaan yal na Yàlla yeesal yërmandeem te yal na nu Yàlla taas ci barkeem.
Fi mu daaneel rek fi laay yëkkatee, ñun ñëpp ay taalibe lañu. Tubaarkàlla, di ñaan sa borom may ñu ñu teewe ko déwén yu bare bare bare. Man soxna Ndeye Faye laa tudd, dëkk Thiès Medina Fall. Ñu ngi ñaanal sunu jëwrin buubu, di ko ñaanal fan wu gudd ak wér gi yaram, di ko ñaanal sunu bopp ak sunu njaboot ak sunuy waajur, te Yàlla saxal ñu ci njub ak lislaam akuk taalibe.
Jërë ngeen jëf. Kon ba tey noonu ñu ko defee ci daayira àllarba, ñu ngi ci waat beneen catégorie boo xam ne ñoom tamit ñoo am solo lañ ci liggéey bi, te mooy daayira samedi, di soxna yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci daayira bi doon ci ay jàmbaar. Tey nag ñu bëgg cee jox kàddu koo xamante ni kenn la ci liggéey bi, ndax ci ñi ko sosoon la bokk, waaye bokk ci ñi nga xamante ni moom féete nañ ci wàllu jàppale Sëriñ Boubacar ci yar bi, te mooy soxna yi alxamis yi, muy soxna Fall Ba. Moom ñëpp ràññee nañ ko taxawaayam ci biir daayira bi. Mu mel ni kon ziar bi fii ñu agsi dina ci baax ñu déglu ay kàddoom, mu wax moom ban yëg-yëg la am ci ziar ren bi nga xam ne tey ñu ngi ko amal ci kanamu Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Te ren wax dëgg Yàlla mbooloo mi def ay jéego yu am solo. Gis ngeen liggéey bi nga xam ne def nañ ko léegi, mooy la ñu waroon jox Sëriñ Mountakha yokk nañ ko ba mu toll ci 3 millions. Loolu nag murit bu nekk dina ci am ab yëg-yëg, rawatina ku mel ni kii ñuy bëgg a jox kàddu gi nga xam ni moom ñi sos mbooloo mi ci la bokk. Kon soxna Fall, kàddu gaa ngi noonu, ban yëg-yëg nga am ci ziar ren bi?
Salaamaaleykum mbokki taalibe yi, ñoo ngi nuyoo tey ziar. Yëg-yëg biñ ci am moom yaakaar naa mooy bi ñëpp maase am ko, mooy kontaan rek ak sant ak am lu kawe sunu njort wax dëgg Yàlla. Ndax comme ni ko sëñ Ousmane waxee rek, nii nga xamante ni toog nañ ci jataay bu gàtt sàkku ci ab lim pour mottali 3 millions yi nga xam ne moom la ñu àddee ji ñu jox sëñ Mountakha. Ñu daal di koy def ci lu ay minutes yu gàtt, suñu borom dogal ñu génne fa àddee ju takk noonu. Wax dëgg Yàlla loolu moom pëseef rek la. Kon yëg-yëg bi ñuy am daal mooy li comme li sëñ Abdoul Ahad waxoon rek, nee na xol yu nangu moo gën mbay mu nangu, te Yàlla defal na loolu daayira Tazawudu Subaan, defal ko murid yëpp, muy xol yi nangu na nangu goo xamante ni moom lépp loo xamante ni tey ñu ngi ko doon sàkk ñun mën na ni suñu xel dal na, mel na ni am nañ ko ci ziar bi daal. Ndax nii ñu tàmbalee moom macha allah am nañ ci kontaante gu mat sëkk. Di ñaan Serigne Touba nangul ñu sunub liggéey, ñu deewe ko ay ati at ci barke borom Touba. Kontaan nañu, sant nañ ñëpp, taxawaay yi macha allah, yar bi mate na ko, pëseef bi mate na ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum, man la Mame Diarra Bousso Gueye, bokk daayira Tazawudu Subaan bu Dakar. Maa ngi kontaan lool si ziar bi ñu def ren bi, te ñaan Yàlla ñu fekk ko lool ay déwén déwén si barke Cheikhul Khadim.
Nan ngeen dundee ziar bi?
Ah, ziar bi chaque année dañ koy bëgg di dund, fu mu ñu mënti fekk aussi tamit dañuy bëgg di ñëw, fu mu ñu mënti fekk daal dañuy incha allah dañuy ñëw pour lii ko ba dund ko dund bànneex boobu daal.
Nan ngeen dundee liggéey Serigne Touba ci biir Tazawudu Subaan ci Serigne Dakar?
Ah, di ko ñun daal ñu ngi koy dundee noo xam ne jàng alxuraan, jàng xasida aussi, même boo mënul sax dina am benn jëriñ boo xam ne daf lay jàngal en même temps pour ngay mën a iji. Loolu lañ koy dundee bu baax a baax.
Lan mooy kàddu gu mujj gi?
Ah, di ñaan Serigne Saliou defal ñu ñu gën a sax si daayira bi, mu gën a am évolution si barke Cheikhul Khadim.
Jërëjëf.
Kon barab bii ñu ñëw barabub sëriñ bi la, waaye barabub yiw la, waaye barabub barkeelu la. Ndax loo xamante ni sëriñ bi moom moo ko gas woon, kenn ci ay taalibeem gas ko ba Yàlla defal ko ci ndam. Loolu ñu xam ni boobaak léegi nag kenn ku ci nekk bërëb bii mu taxaw war na koo xam, war na koo fonk. Loolu moo tax at Tazawudu Subaan ci 32 atam yi mu delloo siwaat barabub Aynu Rahmati ngir ñi nga xamante ni xamuñu ko woon ñu xam solos barab bi. Su ko defee nag Yàlla dogal na jëwriñ Tazawudu Subaan mi ngi nii, du ñu sori si kàddu yi, dañ koy jox kàddu gi rek mu barkeelu ci 2 minute. Ki nga xamante ni tamit moom la Yàlla def mu nekk ci barab bi mu barkeelu ci moom tamit 2 minute.
Ñu yëkkati jataay bi dem ci kër Sëñ Touba gi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi barakaatu. Serigne Darou, ñu ngi lay nuyu bu baax, di siyaar ci turu Tasawudu Shubaan. Kàddu yi nag daanaka tey moom ci benn fan lay jëm, ndax bu dee lu matal leeral biñ Yàlla indee fii commission yi bàyyi ko Thiès, leeral ngeen lépp. Bañ ko waree jottali, jottali nañ ko mbokk taalibe yëpp. Ba ñu dikk, bi ñu dikkee fii luñ ci yaakaaroon rek gis nañ ci lu kaw suñu njort. Kon ci turu mbooloo mi, ci turu ñi ñëw ak ñi ñëwul ñëpp, ñi ngi lay sant, ñi ngi lay gërëm, te ñi ngi lay ñaanal ci barkeb Serigne Touba. Liggéey bi ngay liggéey, Yàlla na ci sunu borom fay lu kaw sa njort. Sunu xol sedd na guy. Li Sëñ Touba waxoon ci gan wa akrimil adiyaafa bi tarxiibi wa bil qiraa wa bishri wa taqribi, def nga lépp. Ubbil nga ñu, dalal nga ñu, yaatal nga ñu, tegtal nga ñu nag. Kon nag kii tax nga di ko def muy Serigne Touba, ñu ngi ñaan ci barkeem Yàlla na sunu borom guddal sa fan te mu ànd ak wér. Sant nañ bu baax a baax, di sant mboolem kilifa yi nga xam ne nag liggéey bu màgg bi Sëñ Touba mi ngi ko tegoon seen loxo, tey mu tege ci sa loxo. Ñu ngi sant baax a baax. Lii nag sëñ bi, mbokki taalibe bi ñoo ko barkeeloo woon ci liggéey bi, mu toll ci 3000. Ñu ngi sant baax a baax. Jërëjëf Sarr.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Mbooloo mi ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaar ci turu sunu sang si nga xam ne ñoo nu fi teg di Sëriñ Khalil Sarr Jasaaka.
Xam naa moom sax moo waroon na ñëw bu fekkoonte ne amul woon ak réeroo ci kii bi. Bu ma xëyee wax ko ko dana ñëw moom, ndax lu mel nii rek la bëgg. Ndax lii ngeen di def dundal barab bi la, barabu Serigne Touba la. Képp koo xamante ne da ngaa ñëw di fi dugg si, yaa ngi dundal liggéeyu Serigne Touba. Te xam na ne li ngeen def moom liggéey dundal liggéey bi la. Kon ñu ngi leen di sant te di leen gërëm, di leen ñaanal it daayira bi gën a yàgg, gën a yokku bu baax a baax ba mu dem ba ci seen i sët ak seen i sëtaat. Ñu ngi leen di xamal ne daal barab bi barabu Serigne Touba la. Serigne Touba nag ay mbiram lépp lim ci wax mooy saa nafin bilaa dararin, damay borom mi njariñ te aw ma luy lore. Kon képp ku fi ñëw rek xam nga ne njariñ la fi indi. Ndax ndox mi moom yaakaar naa lépp lu ci waay saafara suñu borom dana ko saafaraal incha allah. Barab bi nag moo ci niñ leen ko liñ leen ci yokkaat rek mooy barab bu Cheikh Abdou Lahad fonkoon la. Ndax moom moo koy yeesal ba mel nii, ànd koog jëwriñ ju suñu jëwriñ ju baax ja Serigne Bassirou Sarr jaamu Serigne Touba, moo ko yeesal ba mel nii def ko forage. Da ngay ñëw rek contact forage bi tàkk. Waaw, ñu ngi leen ci sant yi te di leen gërëm. Ndax wax dëgg Yàlla lii ngeen def mënuñu leen a fay daal. Xam naa li ci gënoon a li ma ci gënoon a bëgg mooy sëriñ si ñëw ba gis taxawaay bi ngeen taxaw ak ni ngeen def. Loolu moo ma ci gënoon, waaye nag ñu ngi leen di sant. Te xam ne danañ leen jottali li ngeen def. Danañ leen ko xamalit bu baax a baax incha allah. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla teewale nu ko nëgën déwén, kenn bañ a wàññiku ci barke maam Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ.
Mbokk yi seetaan, ñi ngi ànd ak yéen ci ziar bu mag bi nga xamante ni ñi ngi koy amal ci kanamu Cheikh Mouhamadoul Mountakha, dëppook dimanche 16 janvier 2022, 26eelu ziar ak juróom-benn ci kanamu Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Ñii ak commission culture, Sëñ Alioune Guèye jiite ko. Mu mel day commission bu am doole ci liggéey bi, ndax buñ nee njàngum alxuraan ak njàngum xasida ab pàcc la bu am doole ci liggéey bi ñuy liggéeyal Sëñ Tuubaa ci biir daayira Tazawudu Subaan. Mu mel ni signalé am na noo xamante ni noonu ngeen tërale woon liggéey bi, waaye bi ñu agsee ci maanaam dëkk bu tedd bii di Touba ba ngeen tàmbali njàng mi, am na yëg-yëg boo xamante ni mel na ni yëg nga ko ci njàng mi ngeen doon jàng di ko jàngal ku tedd ki, waaye di jàng jëm ci barabu sell yi nga xamante ni ak njabootam ñoo fa tëdd, waaye ba ci ay raxmati yi nga xamante ni maanaam day doon barabu historique ci yoon wi. Gis nañ njàng mu am solo mi nga xamante ni kuréel gi jàng na ko fi. Ñu bëggoon a xam ginnaaw ba ngeen tëralee li nga xamante ni moom ngeen amoon yéene, suñ ko doon xayma ban yëg-yëg nga am ci maanaam liggéey boobu ngeen xamante ni moom def ngeen ko ci biir ziar bi. Sëñ Alioune, bismillah.
Waaw, jërëjëf sëñ Ousmane, ñuy sant bu baax ci liggéey bi ñi nga xam te ne moom ngeen ko tërale ci wàllu communication bi. Comme ni nga ko waxee rek, liggéey bi moom niñ ko naale woon, sëriñ bi dimbaliñ ñu ba ñi ngi koy defee nu kawe njort. Ndax li ñu yéene woon mooy balaa ñuy bàyyi koo Cees ñu jàng ñetti kaamil alxuraan. Liggéey boobu suñu borom def na mu mat. Bi nu agsee ci barab bu tedd bi tamit, ku ne gis na ni liggéey bi demee. Li ci njëkk rek mooy pas-pas bi nga xamante ni jëwriñ doxe na ko ci ful addiya ji ba mat 3 millions. Loolu moom muy jaayante boo xamante ni daanaka dañ koy royee rek ci Baabul Muridina di Cheikh Maam Cheikh Ibrahima Fall.
Maanaam pas-pas boobu nag ak xaal jooju daanaka mën na wax ni mën nanoo wax ni fi mu ne daanaka yóbbu nañu ci siyaar bi ci niveau boo xamante ni bu kawe la. Ndax it loolu mooy wanewaat Sëriñ Tuubaa kéemtaan goo xamante ne am na ko rek. Jataay boobu yëpp boo xoolee la fa teew ci diggante tut tànk ak ay mag ak ñoo xamante ni suñu wayjur lan, waaye tey jii wane nañ pas-pas boo xamante ni wane nañ Sëriñ Tuubaa lépp loo xamante ni naalal nañ ko ko rek suñ dogoo mën nañ ko. Loolu nag daanaka moo wéy ci liggéey bi rek, ndax biñ fa bawoo ko tamit niñ ko yéene woon mooy àgg ci barabu sëñ bu tedd ki njukkal ko ci xasida yi. Bañ demee tamit jàng nañ fa njàng moo xamante ni nañ ko yéene woon defe nañ ko nu kawe njort. Naka noonu tamit maanaam barab yi nga xamante ni moo séddale ko ci biir jumaa ji niñ ko bëggee woon, li ko dale ci njabootug Serigne Touba gi fu ci nekk jaar nañ fa jàng fa xasida. Gën a feddale tamit suñu kóllëre suñu diggante ku tedd ki Cheikh Saliou Mbacké, nga xamante ni boo nee Tazawudu Subaan rek ñëpp daj xelu xel yëpp daj ku tedd kooku di Cheikh Saliou. Naka noonu bi ñu fa bàyyikoo nag ñu doog a jaar ci barabu Cheikh Mouhamadou Mourtada ak Serigne Abdou Khadr, ñëw fii ci barabu tedd bii di Aynu Rahmati ak ngëneel yi mu làmbool. Di ñu fàttali it ziar yi nga xamante ni bi ñuy gën a nekk tout tànk daan nañ ko fi amal, ndax barab bi taxaw nañ fi ba tàyyi jàng xasida gi nga xamante ni suñ ko daan jàng sax duñ ko xool, ndax bokk na ci xasida yi nga xamante ni moom lañ njëkk a mokkal ci xasida yi ñu doon jàng. Yëg-yëg boobu nag lañ amaat rek, mel nañu dañoo fàttaliwaat démb jamono yi nga xamante ni moom lañ fi daan ñëw, nga xam ni kenn ku ne ci ñun ñi sa fukki at bu matee tuutee ca teg. Loolu nag buñ demee ba tey ji am daayira bi am fanweeri at ak nangam, nga xamante ni ñëwaat nañ yeesalaat loolu, day doon loo xamante ni tawfeex la goo xamante dañ koy santewaat Serigne Touba, tey ñaan mu dimbali ñu ban teewe ko ay ati ati at ba ban dem ba nga xamante ni dañ koy ànd ak suñuy sët di ñëw ci barab bi di ko taxaw ci wàllu njàngum xasida. Mu mel ni commission culturelle tamit li mu tëroon ci liggéey bi daanaka xaaj bu njëkk bi jàll na, mu des ñaareelu xaaj bi mooy fas yéene jébbali ja addiya ji bu ñu xéewloo ba noppi. Loolu tamit dañ ko def doxub sant Serigne Touba, di yëkkati xasida yi ba ci kanamu Cheikh Mouhamadul Mountakha ñu jébbal ko addiya ji mu ñaanal ñu ñu delluwaat. Loolu daal mooy li nga xamante ni commission bi fi mu toll nii foofu la toll ci liggéey bi. Li ci des nag yëg-yëg bi yëpp rek mooy santaat Serigne Touba rek, tey ñaan liggéey bi yëpp mu nangul ñu ko te ne mu gën a kawee ci barke Borom Touba. Ñu ngi jégaluwaat, asalaamaaleykum.
Jërëjëf sëñ Aliou ci leeral boobu nga xamante ni def nga ko te muy leeral bu am solo ci commission culturelle bi. Ñi ngi fi ak tamit sëñ Xaadim Lo yor tarbiya wa taalim, lépp jëm ci jàng ak yar ci biir Tazawudu Subaan. Mu mel ni ni ko sëñ Aliou waxee fii nga xamante ni moom lañ taxaw di Aynu Rahmati, sëriñ bi da cee bind ay xasida jagleel ko barab bi di ñaan suñu borom ay ngëneel ak i tawféex yoo xamante ni maanaam ndox mi da koy làmboo. Sëñ Xaadim, buñ la doon jox kàddu gi nga tënkal ñu rek barab bi, kiy seetaan bëgg a xam lenn ci njariñal Aynu Rahmati lan nga ko mën a wax?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi ñu seetaan, ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax ci barab bi ñu nekk mu di Aynu Rahmati. Mu mel ni ko sëñ Ousmane waxee rek, day barab boo xamante ci barab bi sëriñ bi la, di barab boo xamante ni barab bu màgg la. Sëriñ bi ci boppam ci jamonoom mu bënnoon teen bi ngir di ci sant sunu borom subhaanahu wa taala. Mu mel ni boo xoolee am na ñaari xasida yoo xamante ni moom la fi teg. Benn bi mooy alhamdulillahi wahdahu, benn bi mooy wa fajjarna al arda uyunan. Mu mel ni benn bu njëkk bi mooy alhamdulillahi wahdahu, moom la bind ngir di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala mu sotti ko xéewal goo xamante ni day bawoo ci ndox mi di ndox mu Aynu Rahmati. Mu ko tàmbalee alhamdulillahi aljaziri ni'mati ala xuruji maa i ayni rahmati lil Mustafa rumtu salaatan maa salaam bil ali wa sahbi min allahi salaam. Di sant sunu borom subhaanahu wa taala ci xéewal gi mu ko defal ci barab bi, ci génn goo xamante ni ndox mi génn muy ndox mi Aynu Rahmati, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñi nga xamante ñoo di ay saxaabaam. Ci biir xasida nag boo demee da nga gis ay bayit yu bari yoo xamante ni li ci sëriñ bi wax mooy lépp loo xam ne dafa aju ci wàllu sant. Niki noonu it ni la bindee wa fajjarnal arda uyunan, loolu nag di ay alxuraan boo xam ne da ko tënk ci xasida googu, tàmbalee ko ci wajaba hamdulillahi wa salaatu ala allazi tafi bihi silaatu, di sant sunu borom subhaanahu wa taala moom it ci xéewal gi nga xamante ni defal na ko ci ndox mi nga xamante ni lépp loo xamante ni nit ki mi ngi koy dàq, moo xam ci balaa la, Wala nit ki mi ngi koy wut ci wàllu wér-gu-yaram, wala nit ki mi ngi koy wut ci wàllu xéewal, lépp mi ngi ci. Xutha anil wabai wal afaati daara ibadatin bil iltifaati daaka abduka xadimu abdika murtajiyan naylal muna min indika. Mu mel ni njariñ yi nga xamante ni moo nekk ci barab bi, ku ko doon tënk dina bari lool, waaye day doon mbir moo xamante ne luñ ci barkeeloog day daal di mën a doy, ndax sëriñ bi moo doon koo xamante ni léppam njariñ la. Li mu wax ni zanafin bi laa dararin, man borom njariñ la loo xamante ni aw ma ak lor. Bu ko defee ñi ngi tënk loolu ci xasida yooyu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërë ngeen jëf mbokki taalibe yi, ni ñu ko waxee noonu rek, tey ñu nekk tamit ci ziaru Tasawudu Subaan bi, ñu fas yéene ànd ak yéen rek comme ni ñu ko defee, ànd koog cellule communication bu Tasawudu Subaan, di fas yéene ànd tamit ñi nga xam ne ñooy waa secrétariat. Nga xam ne ku xam liggéeyu Tasawudu Subaan lépp dañ koo teg ci ay commission. Commission bu ci nekk tamit am ab pàcc bu muy liggéey ci li nga xam ne mooy ziar bi. Waaye nag boo déggee secrétariat xam ne tamit seen liggéey ci ziar bi day liggéey boo xam ne liggéey bu yaatoo yaatu la. Ñu taxaw ak ñi nga xam ne ñoo ko jiite, kenn yi di Serigne May Dieng, ànd kook Serigne Cheikh Ibra Thiam ak Serigne Modou Ndiaye. Kon sëñ Cheikh Ibra rek la ñuy daal di jox kàddu gi mu tënkal ñu liggéeyu secrétariat ci li nga xam ne mooy ziar Tasawudu Subaan 2022.
Kon salaamaaleykum mbokk taalibe yi, ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziar bu baax a baax, di ñaanal Sëriñ Muntaxa suñu borom yàggal ko fi loolu tam ànd ak wér, barke Sëriñ Tuubaa. Di ñaanal Sëriñ Amdi Moodu Mbende mi joogee jotaay Cheikh Ibra suñu borom yàggal ko fi. Xam naa comme ni ko mbokk taalibe yi waxee rek, ku xam organisation daayira xam ne lépp ay commission moo koy tënk, ndax comme commission yi ko jiitu ni ñu ko waxee muy communication ak culturel ak yar a xamle, noonu la commission secrétariat général amee pàcc boo xam ne dafa féete ci wàllu ziar bi. Kon ci ndigalu suñu jëwriñ Sëriñ May Dieng ak sëñ Modou mi nekk sama wet, ñu ngi yëkkati ay kàddu ci turu jëwriñ yi, mooy maanaam tënk li nga xam ne moo jëm ci wàllu ziar bi ci niñ ko waajalee. Ndax ku ne xam na ne at yi weesu ziar bi amaana nañ ko doon bëgg a defee demee wu ni noonu, ndax jamono moo tëddee woon noonu. Waaye teewul at mu ci jot rek danañ dajale suñu àddiya mu néew mu bari ñu jox ko jëwriñ mu ànd ak ñenn ci mbooloo mi jébbal ko sëriñ bi. Waaye nag suñu borom ba mu dogalee mbas mi amaana mu ngi fi ba léegi waaye wàññeeku na, mbooloo mi yëpp ñu jàpp am yéene àndoon nañu yëpp ñëw taxaw ci kanam Sëriñ Tuubaa Sëriñ Muntaxa Basiru ngir ziyaare ko jébbal ko àddiya ji. Ndax ku xam murit xam maanaam ziyaar nan la amee njëriñ ci wetam, rawatina jàkkaarloog sa kilifa. Moo tax ren maanaam suñu borom dogal mbooloo mu takkoo takku daal di ñëw ànd ak jëwriñ ji ngir siyaare sëriñ bi. Ndax mbooloo mi ku ko xam xam ni mbooloo mu yàgg la, ndax mbooloo moo xam ne ëpp na 30 at, kon mbooloo moom mbooloo mu yàgg la. Ndax amaana ñoo xam ne ci daara ji lañ juddoo ba tey seeni njaboot ne ci daara ji. Kon mbooloo mi moo tëddee noo xam ne nii daanaka liñ bëgg a def yëpp du xaj sax ci benn bés. Moo tax ñu séddale ko ci ay catégorie. Catégorie bi ci njëkk mooy catégorie dimanche, nga xam ni ñu ngi ko séddale ci ñetti catégorie, muy dimanche 1, dimanche 2, dimanche 3. Ñoom ñu ngi toll ci 97 personnes, nga xam ni ñoom ñooy féetewoo catégorie dimanche 1 ba 3. Mu amaat beneen catégorie muy catégorie samedi, moom tamit ñetti catégorie la, muy catégorie 1, 2, 3, ñoom ñu ngi toll ci 110 personnes. Mu amaat catégorie àllarba di mercredi, nga xam ni suñu waajuru jigéen yi nga xamante ni ñoom amaana du ñu mën a teew ci bés yi nga xam ne ni moom la ñëpp di teew, ndax mbooloo dana bari te amaana dal gi ñu war am dëgg-dëgg dina jafe. Ñoom it ñu jàppal leen àllarba muy mercredi ñu ci daje, ñu ngi toll ci 44 personnes, muy suñu waajuru jigéen yi. Bu ci topp mooy catégorie alxames di jeudi, mu nekk ñaari groupe, muy góor Yàlla yi ak soxna yi. Ci góor Yàlla yi ñu ngi toll ci 87 personnes, ci soxna yi ñu ngi toll ci 97 personnes. Ci loolu tamit daara ji ku ne xam na ne suñu borom dogal na mu am yokkute ba am yeneen cellule, mooy lu mel ni cellule Dakar, ñoom it ñu ngi toll ci 65 personnes. Niñ ko séddalee muy 45 ci góor Yàlla yi, 25 ci soxna yi. Ñi nga xam ne ñooy magi daara ji, maanaam bu ñu nee magi daara ji mooy ñi nga xam ne ñoo sos bërëb, ñoo sos daara ji, wala ba daara ji sosoo ba léegi ñoo ne ci bopp bi, nga xam ne ci njiital sëñ Boubacar Diop ñu ngi toll ci 39 personnes. Kon mbooloom yëpp buñ ko xaymaa mu ngi toll ci 539 personnes. Donc ku ne xam ne loolu lim bu takkoo takku la. Loolu nag li ko waral mooy namm guñ namoon sëriñ bi ak nit ñi namm guñ namoon ziare ngir taxaw jàkkaarloo sëriñ bi, moo war a xëy na mbooloo mi ren mu toll noonu. Ndax ku ne xam ne ni bus yi maanaam macha Allah bari na, oto yi ndaw yi tamit macha Allah ñëw nañ. Kon loolu moo nekkoon li nga xam ne moo toll ci effectif daara ji. Loolu nag li ko waral mooy mobilisation, ndax ku ne xam ne ni murit ci dogu lañ ko xam, ndax amaana ziar bi donte jàppoon nañ ko, waaye jëmmi dajale mbooloom yëpp ñëw ci sëriñ bi lu ñu yeex a tënk la, ndax jamono ñi ni mu demee ci mbas mi. Waaye gannaaw ba ñu xamalee mbokk taalibe ni suñu borom dogal na ni kat mbooloom yëpp dañuy àndandoo dem ci sëriñ bi, ñu mobiliser ñu ñëpp, ndax daanaka niñ ko tënkee boo xoolee bu matee 2 weer wala weer ci la yem.
Waaye mbokk taalibe yi biir ak bitim réew yëpp ñëpp man ko dajaloo dajale seen addiya, yëkkati seen ay jëmm ñëw ziar sëriñ. Moo tax ren ñu def mobilisation bu am solo ngir ñëw ci ziar bi. Bi ci topp mooy itinéraire bi, mooy ni nga xam ne noonu lañ ko séddalee. Mooy ñu bàyyee ko Thiès, ñii bàyyee ko Dakar, ñu jawal ñëw Touba. Bi ñëwee ñu jubal si ci jumaay Touba ji, ndax ku ne xam na ne historique gu Touba boo koy wax dëgg jumaay Touba ngay tudd. Ñu ñëw jubal ci jumaa ji, ziar ko, ziar maanaam jëmm ju tedd gi nga xam ne moo fi nekk muy Cheikhna Ahmadul Khadim, ñaan sama borom mu fayal ñu ko te taas ñu ci barkeem. Ñu ziar ko, bi fa noppee tamit ñu jaar ci bërëb bi, yeneen bërëb yi nga xam ne moo ne ci bërëb bi, muy Cheikh Moussa Moustapha, sëñ Ahmadou Fadal, sëñ Fallou, Maam Saliou mi nga xam ne ñun ñëpp mooy suñu, ku ne xam ne ne moom lañ féetewoo ñu ndaw ñi. Jaar bërëb sëñ Moutala, jaar ci barab bi ne ci bërëb bi yëpp, ziar ko, jóge fa mujjee ci bërëb bi ñu nekk muy Aynu Rahmati, nga xam ne comme ni ko suñ jëwriñ yi weesu leerale, bërëb lu wax ne sëriñ bi moo ko ñaanoon suñu borom, te moom ku ne xam ne ne lépp lu mu yëkkati ñaan ko suñu borom rek, suñu borom defal na ko ci lu kawe njortul jaam ñëpp. Kon loolu moo nekkoon li jëmoon ci itinéraire bi. Bi ci topp mooy incha allah bu ñu xewloo ba noppi dañuy jubal dem ci sëriñ bi ngir jëbal ko addiya ji. Kon ku ne xam ne ne sëriñ bi moo ñu njëkk a nàmpatal ci addiya. Ku ne xam na tamit yoon bi fi mu toll addiya rek moo fi des ci wàllum jëf, ndax lu baree baree bari mën nañ ni jëmbat nañ ko. Te ku gis Sëriñ Mountakha Bassirou maanaam naal yi mu woote ci ay liggéey, nga xam ni kon addiya ji lu am solo la ci yoon wi. Ba tax na bi ñuy ñëw ku ne xam ne ne taarixu mbooloo mooy at mu mu topp dañ daan jël comme at ma njëkk a ziare Serigne Saliou Mbacké dañ daan jël 55 000 at mu ne ñu ful ko di ko ful ba mu toll na mu toll. Ren nag buñ ko xaymaa mu waroon toll ci 1 million 700. Waaye ku ne xam na ne murid moom addiya du ko doyal, ndax ku gis naale xam ne sëriñ bi ay milliards, ay projet milliards lay wax. Moo tax mbokk taal bi gis ni kat addiya ji war nañ koo mën a fexe mu gën a yokk. Kenn ku ci nekk la nga dencoon ak la nga dencul, la nga am ak la nga amul yëpp ñu boole ko ci maanaam yëg-yëgu jëriñ ak mbokk taal bi yéene juñ maanaam am yéene yëkkati alal ju bari jox ko sëriñ bi. Donte ne ay amaana am yi demewul noonu, waaye tamit ku ne xam ne ne murid moom bu dogoo rek lépp lu mu bëgg Sëriñ Tuubaa da ko ci fekk si. Ndax ku ne xam ne ne moom jenn jëmm la woon ci biir ay noonam yu baree baree bari, waaye dogoom ak paseefam moo tax mu dem ba ànd ak ñoom fépp fu ñu ko mës a yóbbu, suñu borom defal ko ndam ba mu ñibbisiwaat. Ci biir dogo googu nag ci la mbokk taalibe yi ku ne dajale nga am ba addiya ji bi ñu ko xaymaa mu ngi toll ci 3 millions. Kon loolu pas-pas ak dogu moo ko waral. Di ñaan suñu borom bu déwénee ñu jël lu mat 100 million wala 50 million ngir yóbbul ko sëriñ bi, ndax loolu mooy suñu yéene, loolu mooy suñu pas-pas. Ndax lépp lu ñu am rek joxe addiya moo ñu ko mën a may. Ndax Sëriñ Saliou Mbacké mu tedd ma waxoon na ni addiya suñu borom da def barke boo xam dina fekk fu dara nekk, fu dara nekkul mu def fa dara, fekk fu dara nekk mu yokk ko ba pare barkeel ko. Kon loolu lépp loo ci joxe rek maanaam yokkute lay doon. Kon loolu moo waral leen bi jëwriñ ñëwee ñu xalaat ni kat addiya ji war nañ ko gën a yokk, mbokk taalibe yi futteeku ñu dajale ko ba mu nekk 3 millions. Donte ne nag xeeb nañ ko lool, ndax dañ ko waroon a ànd ak sax boole sax ak ay jooy di ko xeeb di ko tuubal sëriñ bi. Waaye nag ab murid moom yéeneem la am, ndax ku ne xam ne ne yéene dina ëpp fay fuuf jëf. Waaye nag yéene ji ñu am di ñaan sama borom fii ak ay at yu jëm ci kanam suñu borom yokkal ñu ko bañ mën a jël lu mat 100 wala 30 million di ko jox sëriñ bi. Kon ñu ngi jégaluwaat baax ci kàddu yi incha allah.
Jërë ngeen jëf mbokki taalibe yi, loolu moo nekkoon kàddu yi ñi nga xam ne ñooy waa secrétariat ci tënk bu gàtt rek ci wàllu liggéey bi nga xam ne def nañ ko ci ziar bi, ànd ko ki nga xam ne mooy Serigne May Dieng di njiit li, waaye mu joxoon kàddu ki nga xam ne mooy Serigne Cheikh Ibra nekkal ko ci cellule Dakar, ànd ko tamit Serigne Modou Ndiaye. Kon rek ñu fas yéene ànd ak yéen rek ak yeneen i bërëb ak yeneen interview yoo xam ne lépp dafa soxal li nga xam ne mooy ziar Subaan 2022. Jërë ngeen jëf.